Dal leen ak jàmm. Bala ñoo ñëw ci vidéo tey bi, la nga xam ne xew na Mbuur, lu nekk mu nekk lu doy waar, gannaaw ba nga xamee ne dañu leen a dig ñoom sëriñ daara yi ku nekk 22 000 francs. Ñoom sëriñ daara yi, ba nga xamee ne ñëw na nag, dañoo mujj na leen nag 22 000 yooyu ñu leen digoon dañ koy mujjee bàyyi, ku ne dañ lay jox 10 000 francs. Mu nekk loo xam ne sëriñ daara yi nag ñoo ngi koy ñaawlu, di ko naqarlu. Mu nekk lu doy waar. Mu mel ni daal waa APR daal, ndaje bu ñu woote rek ngir mu réussir rek, il faut ñu daal di joxe xaalis daal mu mën a réussir. Nga xam ne nag démb la woon jongante tarib alxuraan bi nga xam ne nag xale bu jigéen bi dëkk Jurbel moo jël raw gàddu gi. Vidéo tey bi nag si loolu dinañ ci àddu ak ay jàngat, ndax dafa mel ni ñuy wax que ne kii di Ousmane Sonko, lépp lu sëriñ daara yi am nag si kii di Macky Sall, war nañ ko ko sant moom mii di Ousmane Sonko, ndax joué na si rôle bu rëy, ndax nag sëriñ daara yi nga xam ne nag ñoo nekk si ginnaawam moom mii di Ousmane Sonko. Vidéo tey bi si loolu la ñuy àddu, mu nekk ay révélation. Yaa ngeen jëf.
Ñëwee nag ci Macky Sall mii nag tey.
Yéen a ngi teewlu.
Defe naa audio bi jàll na ci kaw mbokk yi nga xam ne dañoo bëggoon a ñëw, ñu xaw a ñu ne 22 000, xaw mujj ñu ne 10 000, xaw ma nangam ak i nangam. Ma ne leen yéen de 2000 sax waruñu ne ko jox, ndax ku toroxal sa bopp toog, mag bu toroxalee boppam toog, toroxal sa bopp toog. Ndaxte defe naa ne daara Macky ngi Sall mi ngi ci doog a am xalaat gannaaw bi ay association yu bëri tàmbali jàppale président Ousmane Sonko. Lii lépp sant leen ko Ousmane Sonko, wallahi sant leen ko Ousmane Sonko de. La ma benn keroog ne ma dama defoon dëkk Sénégal lu ñàkk la, mais nekk bi Sonko ñu laay dëkk bi ñàkk, ma ne ko ñàkk la, am réew mu mën a ñàkk, Yàlla day def loolu, loolu Yàlla ko def. Moom koy doxalin moom mën naa bon ba ñenn sonn rek, ñee ca des di noos, waaye doxa Yàlla séddalewul noonu, Yàlla maanu diwul noonu de, lu ko Yàlla ko def, xalaatu ko sax, xalaatu ko sax. Alaa kulli xaal, mbokk yi di wax ne lii yëpp nañ ko sant président Ousmane Sonko, ayyadahu llahu wa nadarahu wala xafizahu llahu wa raahu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ndax kat lii Macky Sall def kat, bu ko defee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko tax. Lu tax dafa am daara yi kuréel boobu ñoom Cheikh Bara Ndiaye taxawal, maa ngi fàttali bi mu jàllee daaw, dafay jàll rek mu ne day gisante ak daara yi. Waaye lu dul loolu gis na bu baax a baax, parce que renseignement généraux ñu ngi koy wax li xew ci dëkk bi. Gis na ne sëriñu daara yeeg ndonga daara yëpp ak ni mu ko waxee, ah gor yu bari yëpp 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 ñu nga xam ne kenn mu leen a jënd, ñëpp dama ñu ànd ak Ousmane Sonko. Xam na ko, xam na ko. Et voilà, dégg nga li muy wax naan réew moo xam ne bi tubaab bi naan mosu Macky Sall kañ la ma sa wax wax ju mel ni kañ la ko ma sa wax dem ba daaneke weer dese la nga naan nanga milliard milliard bi nga li wax daaw lañ ko woote, mënuñu ko woon a joxe. Dañuy li tax mu wax ko mooy élection yaa ngi jublu si 2 mois, mooy nee naa ministre bi nañ ko gaaw génne bala maa dem ci daje ba. Kon xam nga bu fekkoon ne du woon waaj élection du ko génne. Kon di wax ne alhamdulilah, santaat bu yaa bu baax a ba président Ousmane Sonko, ndax lii lépp liggéeyam la, jëfam la, ak ngóor-ngóorlu la, am jàmbaarlam la. Wane ne borom daara yi ca lañ bokk, ci réew mi lañ bokk. Kon bu leen Macky Sall jéemee di boole ci réew mi, Sonko tax. Waaye bu dutoon Sonko mu sànq leenam daan def, ndax moom moo fekk imam bu toog biir daaraam di dundal waa këram di sonn. Ñun xam nañ bu baax li ci daara, wallahi xam nañ li ci daara, waxuma xam nañ li ci daara. Moo ne daara nag dafa am ñaari façon daara. Dama ne daara yi fayee ko sax dafa metti, yi fayee ko sax daa metti, waxuma laa nag daara yi nga xam ne majaanan nga fay nekk, loo lekk loo naan suñ jóguuti. Ma xam ci dara bu baax, ma xam ci lu bari bari nag, xam ci lu bari. Te booba la Sénégal dàq ci tey, booba la Sénégal, dama ne booba la Sénégal dund bi gën a woyof, waaye teewul dafa méttoon. Wa kay fa tey, wa kay fa tey moo koy, wa kay fa tey, wa kay fa laa wax tey, nga xam ne dund bi dafa cher ba bëgg a dee, courant bi kenn waxu ko, gaz bi kenn waxu ko, te lépp danga ko ay aala looy jox soxla di ko jëfandikoo. Muy kàcc ka fen naan 7 milliards, 7 milliards luy waaye luy 7 milliards, 7 milliards dund bi ngeen di ne muy wadd wadde noonu 7 milliards, 5 milliards, xam 6 milliards, waaye nay 50 milliards day dara. 50 milliards fi ñu yóbbu dund bi, fi ñu yóbbu courant bi, fi ñu yóbbu ndox mi, fi ñu yóbbu gaz bi, liggéey bi, matériel pour liggéey, ndax daara jet fokk nga di ko defar. Loolu laa ne, loolu laa ne, loolu laa ne buñ leen fayoon, buñ leen doon jox 50 milliards du leen jëriñ. Ndax dégg nga li mu wax, ka ca gën a ëppale xaw ma ñaata million, loolu muy jëriñ day jëriñ dara. Loolu daa jëriñ dara. Nee naa leen daara yi ki ci fayee ko sax am na problème, wax naa leen ko te lu wér laa leen wax, ndax daf ci bari ñoo xam ne dañuy dem ba ci biir dootuñu mën, ndax Sénégal njur mi ni muy demee.
Bu bëggee jël sa doom yóbbu leen bu doon 35 000 fenn rek lañ ma wax ne ma daaw dem naa à Sénégal, ñu wax ma ne moo fi gën a tane ci internat yeeg ndaara yi, moom yomb na fay nga xaw naa tane, muy Touba. Touba wax dëgg Yàlla daaw fanaan naa ko, wax nañ ma loolu, nga xam ne njàng mi moom macha Allah, donte lu ñu war a defaraat la, lu ñu war a defaraat la, lu ñu war a defaraat, ndax xam nga ku mel ni jili gi defar ko, jàngal ko Yàlla ak yonent, astafurlah, Yàlla yonent sax doo ko jàng, jàngal la alxuraan ak nangam ak sëñ bi nangam, nga jàng yooyu rek génn defe ne yow mu dëkk bi. Loolu da ngay sonn. Boo génn da nga xam ne loolu doxul ci dëkk, parce que dafa nga la ngay tiitaroo gaa yi xamuñu ko. Xanaa nga fekk say morom boxal boxal, waaye boo gisul say morom boxal doo waxtaan, doo dund. Loolu ñu lu jar a bàyyi xel la, li ñuy war a jàngal li xew. Jàngal nag am réew dafa war a am ay luwaam nga xam ne mu dund ci jàmm, dañ ko war a jàng ci école bi, nuñ dunde, nuñ dunde, nuñ dunde. Waxuma nit tooñ la nga xam ne da ngay dem rek nit dal sa kaw tooñ la nangam naan xaw moo nangam, loolu du dund. Dund mooy nga fexe ba ñu jàngal la ci école bi nga xam li nga war a dunde. Soo génnee looy def xam loi may na la ko wala mayu la ko. Loolu adduna bi yëpp noonu lay demee, noonu lay demee. Te lii ma leen di wax, maa ngi fàttaliku ja ya defe naa ne 2000 xaw ma 2001 yooyu, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Booba maa ngi été ji ma dem, maa ngi été ji ma dem.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
Di toog ndeysaan di waxtaan sama benn xarit wi ci lees la, maanaam wi ci lees la, mooy wi ci la mooy ci commune bi lay liggéey. Mais bis boobu Yàlla def na soolu tëni liggéey, soolu tëni, ma toog nii ci wetam ñuy waxtaan, am ñu nekk ci géej gi di jël seen tennis yooyu di ko dóoranti. Tennis bi jékki-jékki bal bi ni ma rombe rek sama kerno bi ne fef ma nii, waaye dalu ma nag wax dëgg Yàlla. Ndaw si ne leen: yéen seen tennis, seen bali du ngeen ko téye. Gaa yi di ko tont bi xam naa neexu ko. Mu ne leen comme loolu la sax, jël leen, génn leen fi laa wax, génn jóge leen fi laa wax, bu leen fi jokkaale fi, bu leen fo, bu leen fi jog, bu leen foot la, génn leen fi, jóge leen fi. Gaa yi ne parce que daal di jël seen i tennis seen yëpp ak yi ñu doon jokkaal yi daal dem seen yoon, waa ko dem. Ndeysaan ndaw si Valentina si la tudd, si am Valentina. Ma ne ko mais Valentina, ma ne ku ma ne ko maay, ma ne ma ci lan, ma ne ko yow ndax ji dañoo xam ne yow ab nga ba nga wax leen ni lii yow bal bi yow sax dalu la, man la bëggoon daal, dalu ma, dalu ma sax te dalu ma. Nga ne leen nga wax ak ñoom ñu tontu la, tontu bi neexu la, nga ne leen jóge leen, ñu dem teguñ ci baat. Loolu lu ko waral? Ndax dañoo xam ne wicci nga moo tax ñu dañu def loolu, ñu respecté loolu ba def loolu. Mu ne ma non, loi bee ko tere. Ñoom xam nañ ne loi bi di leen di tere fii ci biir nit ñi, bu nanguwul ñu def foofu duñ ko nangu, waruñu ko nangu. Mi ngi mel ne nga yokk sa rajo ci kaw nit ñi, buñ ko nangu da nga koy, moo tax buñ la waxee wàññi ko da nga koy wàññi, parce que loi bi da ko tere. Dund boobu nag laa wax ne dañu war a dem installé ko ci école yi, ñu jàngal nit ñi ba ñu nekk ay nit, ay nit. Sénégal ngay gis ku la yàqal lu rëy wala ku la def lu rëy du mujj lu tuuba baal ma, baal ma, baal ma rek, baal ma. Bu fekkoon nag dañ koo jàngal, yar ko ci, xamal ko la mu war a def ak la mu warul def, am na loo xam ne du ko def mukk mukk mukk. Te loolu mooy li tax dund bi métti, te loolu mooy li tax réew mi naqare defar, naqare defar, ndax dëng te ga ca kaw la. Te la waral ca kaw la mooy ña war a xam xamaluñu, wala ña nekk ca kaw sax xam ba noppi lañ xam nanguñ koo def, wala lañ jàngale. Parce que bu fekkoon dëkk bi looy àtte da nga naan lii la loi bi wax nga def ko, lii loi bee ko digle ma def ko, lii loi bee ko tere ma bàyyi ko, ñun ñëpp ñu ànd ca loola, dund bu neex a neex la ñuy dund. Waaye bu fekkee amuñu ko, dund werayaan, dund xuus ma ñàpp rek la ñuy dund, dund boo xam ne dund dara. Ku fa ñëw da ñuy yedd, da ñuy yërëm. Ku fa dund, ku fa ñëw benn doo fa ñëwati. Damay wax ne ñii man de ñi may gis àdduna bi nii àdduna bi doxee, ku ñëw Sénégal ca taximaan yàgg sa alal loo am ñu yàq ko, riisu la, yàqal la sa oto wala sa nangam sa nangam, ba noppi du tegu fenn, du mujj fenn. Loolu defe naa ne fi àdduna bi toll, ku bëgg a doxal loolee da nga xam ne defoo ci dara, defoo yi dara. Ñu ngi leen di.